Ko mën a wax maa daan tax ko gudde bi sax suba ngoon nga jël sa doom ci sal da Yàlla sunna Muhammad ma jënd mel naa la neex musu xaa wax lu ñaaw, musu xaa def lu ñaaw. Maa tax nga jaay sa or, nga jël sa wér yaram doom, yónni la màkk mën laa fay, jëndal oto mën laa fay, xanaa lu may jéem am na sa fay. Gis naa ne yaay di tëxal baay di naan di luy ndey moom ma di añu doom, waaye doom añ ba suur. Yaay dégg naa sa démb metti woon na lool, waaye tey doom ji ma ñëw sere sere ngooñ. Li ma la wax naan xéwal lu tëb doom jee bëtt moom may xam say xoli noonu. Li ma la wax naan dana la gis fii ku ko yéene sande di yéene ko benn sel di sa xarit ma sande. Yaay bi événement jotee nga jënd sa ay yére sol seddaay bi metti bi jënd si sàngo seen baat bi ñëw nga ci jàpp julli di daan sa doole. Yaay su ma feebaree yaa ki may yóbbu ma sóor di ma toggoo ruy di ma jox ba ma suur. Maman, si je pouvais acheter la vie, je le serais pour que tu auras une vie éternelle, car grâce à toi, ma vie a un sens. Maa nga may bumax wala nga may bumax, maa nga may daw buñ tegee boolu añ bi wala ba reer bi nga may ber naa ma duma bokk ak yow, waaye xam nga ni Yàlla ma wàcc sa kaw gis naa asamaan ak suuf lu muy sori sori, sama bëgg ci yow moo ko gën a sori. Maman, I'm sorry.